Bismillah, auzu billahi, inna waliyallah. Ok, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm ak xéewal gu sax dàkk te di ko sàkku ci yéen. Tey dañoo leen a bëgg a indilaat njariñ lu am solo. Njariñ li nag mi ngi jëm ci képp koo xamante ni danga nekk ab étudiant di jàng wala élève, wala rek nga nekk koo xamante ni dangay ut ci ab liggéey di ko concurrencer, liggéey boo xamante ni dañuy jël ay nit nga koy rawante, wala loo xamante ni ab xëccoo dasaa am. Waxala kulli alin, képp koo xamante ni def ab concours wala lu mu mën di doon bëgg ca réussir, boo defee lii da nga ci am ndam. Waaye képp koo xamante day ut liggéey ci entreprise boo xamante ni dañuy tànn ay nit, boo ko defee da nga bokk ci ñuy tànn. Waxala kulli alin, muy njëriñ lu am solo te képp ku bëgg a réussir ab concours wala lu mu mën di doon. Li ngay def rek njëkk, da ngay bind lii bokk na ci mujjantelu aaya 88, di 88 suratu Hud. Danga koy bind 70 fois, aaya 88 suratu Hud, waaye du aaya ba lépp, mujjantelu aaya ga la nekk di wama tawfiixiya illa billah. Duma sàkku ci ak réussir ku dul sunu boroom, ku dul suñu boroom rek sàkkuwuma ci moom ak réussir. Loolu la maanaa dëgg-dëggi li nga xamante ni mooy li ngay bind di tekki. Danga koy bind 70 fois. Bu ne boo defee nga bind xaatim bii ma bind warale ko laaya ji di wama tawfiiqi illa billah. Ñaari yoon ngay bind xaatim bi, benn bi danga koy takk, benn bi danga koy booleeg li nga bindoon, di ko sangoo 3 fan laataa ngay dem ca lu mën doon, mi da ngay concours wala da ngay déposer ci loo xamante ni ab xëccoo da saa am ci entreprise wala lu mën doon. Ci diirub 3 fan yooye it da nga ci faroo zikkar lii ma bind. Benn bu ci nekk danga koy zikkar ba'da astaghfirullah ak salaatu ala nabi. Da ngay zikkar rek yaa fataahu, ismu bi di yaa fataahu, moom ngay zikkar 4401 fois ci diirub 3 fan yi nga xamante ni ngay dem ca bërëb ba nga koy defee wala bërëb ba ngay déposé. Lu mën a am, sunu boroom dana la defal tawfeex ci loola, da nga ci am ndam. Bu doon benn 100 nit la, benn nit ba ñuy jël da nga ci bokk, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.